Daleen ak jàmm ci xibaar yu gën a fës ci bis bi, mbokk yi. Xibaar yaa ngoog, dañ koy doore rek mbirum Serigne Daara bi nga xamante ni daal moom la ñu doon atti démb foofee ne ca chambre criminelle bu Ndakaar démb ki talaata gi. Moom nag di wuyoo ki turu M Ba, toll ci nag 48 at daal. Daanaka liñ koy toppee rek moom moo di mbirum pédophilie, détournement de mineur ak itam attentat à la pudeur. Moom nag ay élèves am sax ñoo ko daal di jiiñ daal ni que da leen doon sàkku. Kenn ci élève nag di wuyoo ki turu MD Sylla, keneen ki F Sall, keneen ki Ka Ndiaye. Loolu nag sax mi ngi amoon atum 2021. Moom nag sax 22 décembre daal 2021 lañ ko daal teg loxo ba itam démb daal nga xamante ni ca lañ ko doon àtte. Moom nag daal bi nga xamante ni démb ñoo ko doon àtte, ñoom partie civile bi, ki ci mel ni sax MD Sylla nag toll ci 14 at, moom daal nee na lépp daal li ko andi rek moom moo di daal benn bis dafa demoon jàngi ke daara ga daal waxtu yi 10 heures, maanaam 10 waxtu ci suba. Moom daal nee na sëriñ bi daf ko santoone ko daal pour na ko ranger la nga xamante ni nag moom moo di néegam. Nee na nag noonee saa itam ca jamono boobu nag moom sëriñ bi soxnaam dafa daal di demoon marché. Nee na nag noonee daal di dugg itam nangu rek ni ko ndigal sëriñam moo tax daf koy daal di def. Nee na nag bi bu duggee sax ca la nga xamante ni daal moom moo di néegu sëriñ bi daal, ci la sëriñ bi daal di duggee itam daal di itam génnee la nga xamante ni nag moom moo di awraam ne ko pour nag daal di fo. Noonu nag itam daal la ko daal di tëddee ci biir néegam. Nee na sax sëriñ boobu daal itam dafa daal di génnee la nga xamante ni nag moom moo di paaka, ne ko nag bis boo ko waxee dama lay daal di rey. Keneen ki itam daal di beneen élève am bu yokki turu M Ba itam, moom li mu xam ne rek moom moo di moom sëriñ daa bi daal daf ko daal di yóbbu ca àll ba, daal di koy tëddee itam sax daal di koy may 1000 francs ne ko bul ko wax kenn. Ki ci mujj itam daal toll ci 13 at, moom itam daal li mu wax rek moom moo di daal moom mi nga xamante ni moom moo di sëriñ daaraam daf ko santoon rek ngir mu daal di koy baleel la nga xamante ni moom moo di néegam. Ci noonu nag la daal di dugg rek itam daal di koy tëddee. Li ci gën a garaaw nag itam daal moom moo di moom sëriñ daara bi daal kenn ci wayjuru xale yi mu doon tëddee di wekku turu MD Sylla daal, moom itam daal nee na sëriñ daara bi xaritam la woon loolu. Moom nag li ko jaaxal rek moom moo di ana lan moo waral moom sëriñ daara bi daal di def mbir moomee ne. Gannaaw nag kàddu yooyu yëpp nag daal démb foofee nekk tribunal bu Dakar nag, moom sëriñ daara bi li mu wax rek moom moo di loolu lépp nag ay complot la yu nga xamante ni daal dañ ko daal di yëkkati teg ko ci la nga xamante ni nag moom moo di ndoddam. Ci teewaayu nag la nga xamante ni daal moom moo di certificat médical daal, moom attekat bi daal daal dina itam constaté la nga xamante ni nag moom moo di mbir moomee ne. Moom procureur de la République nag léegi daal li mu sàkku rek moom moo di daal moom mi nga xamante ni moom moo di sëriñ daara bi ñu daal di koy tëj 10 atu kaso yu nga xamante ni daal daf koy daal tëdd gannaaw ñaawteef yi nga xamante ni daal def na ko xale yooyee ne. Délibéré bi nag itam daal ñu ngi koy xaarandi 7 fan ci weeru janvier ci atum 2025. Beneen mbir itam bu doy waar bu nga xamante ni xew na foofee ne ke cité Soprim daal fa ñi ñu weesu daal, diggante benn xale bu góor bu yokki turu Atouré toll ci 20 at ak itam benn daal, moom moo daal di jam ka nga xamante ni daal moom moo di Layin Cissé. Layin Cissé moom itam daal nekk ab livreur bu nga xamante ni itam moo ngi toll ci 24 at, moom daal ci saa si sax la daal di ñàkk bakkanam. Ka nga xamante ni nag moo daal di def mbir moom daal itam daal dinañ koy teg loxo, police sax moom moo ko daal di jàpp. Waaye nag moom mi nga xamante ni daal moom lañ daal di daal jéem naa rek ci basoon nag, waaye itam takk der yi ak liggéey bu mucc ay bu nga xamante ni def nañ ko ci lañ daal di tegee loxo. Ci enquête bi sax ñu ngi ñuy xam ne que daal ñoom ñaar daal mbirum exhibit, maanaam mbirum pari foot moom moo leen boole itam ci li toll sax ci 400 daal moo tax ba nga xamante ni daal moom moo di waajoo yéene daal di dem Lamine Sané. Mënti am daal moom mi ñu jàpp ni nag moo daal di faat xaritam boobee nag jamono bi placé nañ ko en garde à vue ngir daal di ibbi ab l'enquête ci mbir moomee ne. Dañuy itam àddu rek ci communication bi nga xamante ni itam démb ñoom waa division bu communication et relations publiques def nañ ko ngir itam daal di àddu ci turu police nationale nag ci li nga xamante ni nag loolu lañ daal di wax ci mbiru Barthélémy Dias. Bu ñu sukkandikoo ci kàddu yi nga xamante ni nag moom commissaire Mamadou Diouf yëkkati na ko nag ci mbir ma nga xamante ni nag moom moo xewoon foofee ne ca mairie bu ville bu Ndakaaru Njaay nag, li mu jàpp rek moom moo di police nag leen rek moo ko taxoon jóg, moom moo di ñëw daal ngir assurer la nga xamante ni nag moom moo di sécurité bi ci cas yooyee ne ak ni mu demee woon. Moom daal li mu jàpp rek moom moo di amul benn yoon la nga xamante ni la ñuy wax naan blocage des activités. Ki noonu itam saa itam wax nañu itam nag moom Barthélémy Dias daanaka am na sax ay taskatu xabaar yoo xam ne kat dañ ko daal di tere dem visiter gi la nga xamante ni moom moo di ay chantier yu mairie bu Ndakaaru Njaay foofee ne ca cité kër góor gi. Loolu lépp daal police itam daal dinay weddi mbir moomee ne ba mu jeex tàkk.
Ñoom nag li ñu jàpp rek moom moo daal ñoom lenn rek moo leen tax a jóg, moom moo di fexe daal ba daal di aar kaaraange askan wi, ndax nag nee nañ ñoom bëgguñu beneen daal ay lënt lënt di am ci daje yu mel noonee ne. Lu ci mën tam daal itam nag ñoom camp Barthélémy Dias daal dinañuy tontu ci communiqué boobee. Ñoom nag li ñu jàpp rek moom moo di daal mairie bu ville bu Ndakaaru daal am na sax la nga xam te itam moom moo di seen ay vidéo ak ay preuve yu wane ni que nag ñoom daal dañoo daal di yàq rek la nga xam te ni moom moo di seen janoo ak taskatu xabaar bi nga xam te ni dañ ko doon daal di amal. Ci mënti am daal ëllëgu mairie Ndakaaru nag jamono bii daal xaw naa lëndëm lool, ndax itam xamaguñu bu baax a baax fa lañ nar a jëm, ba xam délégation spéciale mooy ñëw, waaye itam sax kenn ci conseil la ñuy daal di tabb ngir mu remplacer ka nga xamante ni moom moo di Barthélémy Dias. Lu ci mënti am itam daal moom itam Barthélémy Dias jamono bi toogul banque ay loxoom, ndax nag mi ngi daal di déposer ay recours ngir mën a jotaat ci postam boobee nga xamante ni moom moo di poste jaraaf bu Ndakaaru Njaay. Dañuy dem addu rek ci itam démb daal yëngu-yëngal yu ndaw a ndaw yi nga xamante ni daal ñoom ñuy dawal car rapide def nañ ko ca mbeddu Ndakaaru Njaay yi. Ñoom nag itam sax takk démb seen ay morceau yu xonk di ñaawlu baax a baax yenn arrestation yu nga xamante ni daal itam ñu ngi koy nemmee ko rek ci kaw tali bi. Ñoom daal li ñu jàpp rek moom moo di bis bu nekk rek dañu leen sonal ci kaw tali bi. Jàpp nañ itam sax am na seen ay mbokk yoo xamante ne nag jamono bii dañu leen a jàpp ba yóbbu leen ca kaso. Ñooñu nag li leen doon toppee rek moom moo di mbirum surcharge. Loolu nag itam sax moo waral nag ñoom ci seen plan d'action yooyu daal bu ñu moytuwul ñoom ñi nga xamante ni ñoom ñoo di chauffeur car rapide daal daa ngi dem grève banque seen loxo ba ñu liggéey ngir ñoom itam ñu mën a gestu ci seeni ay mbir yi nga xamante ni daal jamono bi jàpp na ni que ci ay jafe-jafe dong la ñu daal di dëkk. 125 ay millions ci faux billet ci xaalis dollar daal loolee lañ daal di jàpp. Ñu ko daal di jàpp nag itam daal moom moo di waa DIC itam daal di jàpp ab benn mafia bu nga xamante ni daal benn réseau sous régional la. Lépp nag mi ngi dooree daal ci ab renseignement stratégique bu nga xamante ni daal ñoom takk der yi jot nañ ko ngir itam daal yëgale ni que nag am na benn gang bu nga xamante ni daal ñu ngi fii ci diwaanu Sénégal ngir itam daal amal la nga xamante ni nag moom moo di trafic de faux billets. Jàpp nag am na kuñ ciy wax Boubacar Diallo, kenn ki Mamadou Alpha Diallo ak itam sax seeni ay complice boo xamante ni daal mi ngi wuyoo ki turu Seck. Ñoom ñett ñëpp daal daanaka ñoom ñoo nekkoon ci la nga xamante ni nag moom moo di liggéey boobee ne. Gannaaw nag bi leen police infiltré daal di def ab commande ngir itam daal di am ay faux billets lu toll ci 200 000 de dollars américains. Nag ñu mën leen raxasal la nga xamante ni moom moo di xaalis boobee ne. Fan yi ñu wees nag, maanaam 6 fan ci weer décembre bi ñu wees nag, ñoom ñi nga xamante ni nag ñoom ñoo di takk der nag daal di teg loxo ka nga xamante ni nag moom moo di Boubacar Diallo, Mamadou Alpha Diallo ak itam sax ka nga xamante ni moom moo di seen xarit boobee ne. Noonu nag la leen daal di jàppe daal jàppul toll ni nag 124 millions yu tekk 40,006,400. Loolu daal la ngeen daal di itam jàppee itam daal ci ay coupures yi nga xamante ni dollar américain lañ ko daal di defoon. Lu ci mënti am daal ñoom ñëpp nag jamono bi jàpp nañ leen. Waaye nag am na sax ay réseau yi nga xamante ni daal ñoom ñu ngi ca Conakry di fi dugal xaalis bu baaxul. Lu ci mënti am nag jamono bi faux billets yi doon nag feeñ na fi lool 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 lool. Ñii di waa DIC ak itam sax ñi nga xamante ni nag ñoom ñoo di yeneen takk der yi nga xamante ni daal dañuy aar kaaraange askanu Sénégal, ñu ngi xool an na la ñuy def ba gën a yokk seen liggéey ba jàpp def ko ñaawteef yooyee ne fii ci diwaanu Sénégal. Beneen ñaawteef itam sax bu nga xam te itam am na fi ba ñii di waa douane daal di koy jàpp itam moom moo daal benn stock bu nga xamante ni daal faux médicament la bu nga xamante ni daal toll na ci 207 carton nga xamante ni daal daanaka ay produits pharmaceutique la amoon. Loolu nag itam ñu ngi ko jàpp rek foofee ne nga xamante ni moom moo di ci diwaanu Foundiougne. Loolu nag ci xayma sax toll na ci 300 millions ak 92 ci suñu ay koppar. Loolu nag itam daal nekk nag benn saisie boo xamante ni daal ñoom ñi nga xamante ni ñoom ñoo di takk der yi jàpp nañ ko ngir rek gën a mën a renforcer rek la nga xamante ni moom moo di suñu sécurité fii ci biir diwaanu Sénégal. Dañuy dem rek dem ci ëttu jàngalekaay itam daal di wax daanaka 53 daal ci ay cas de grossesse yoo xamante ni daal nemmeeku nañ ko ci milieu scolaire diggante maanaam at bi nga xamante ni daal moom moo di 2023 jëm 2024. Loole nag moom coordonnateur régional bu groupe étude et l'enseignement de la population di G2EP daal di wax. Nag itam sax gannaaw nag ab rencontre boo xamante ni daal amaloon na ko ak kilifa yi daal, li mu xam ne rek moom moo di yenn saa daal dañuy nemmeeku daal ay xale yu jigéen yi nga xamante ni dañuy daal di itam wan lor ci digg année scolaire bi, ba sax ñu bëri foofee ne la ñuy daal di itam jaaree daal di bàyyi la nga xamante ni moom moo di seen njàng moomee ne. Loolu nag itam sax moo nag jamono bii ñu ngi xool ana ay yan stratégie lañuy def ngir daal di arrêté mbir moomee ne mu jeex tàkk ci milieu scolaire yi.
Ab itam jéeyi rek daal di am foofee ne ca localité bu ñu naan Fass Cekkeen, nekk nag ca département bu Koumpentoum. Foofu nag itam daal 15 fan ci weeru décembre bi ñu wees daal, waxtu yi 15 heures, benn lakk-lakk gu méttee métti daal moom moo daal di jël yóbbaale benn dëkk bu lëmb. Lu ci mënti am daal, foofu nag liñ fa ñàkk ci koppar nag ay millions yu bëree bëri la, waaye itam sax ay jur daal di ciy dee itam. Lakk-lakk boobee sax itam daal 30 xar dee nañ ci ak itam 25 bëy. Lu ci mënti am daal nag, jamono bi nguuru Sénégal daal ñoom ñi nga xam te ne nag ñoom ñoo loru ci mbir moomee ne ñu ngi leen di tàllal loxo ngir ñu ñëw wuy si leen, dimbal leen bu baax a baax. Mbokk yi, mu ngi noonu, lii nag moo nekkoon tey la nga xamante ni moom moo gën a fës ci seen revue de presse. Waaye nag mbokk yi, du ñu am ak yéen foofu niñ koy defee gi nag bis bu nekk rek ca la nga xamante ni rek moom moo di seen fait divers. Waaye nag mbokk yi, fait divers tey bi dafa nekk lu spécial, ndax nag dañoo demoon ba dëkk bu ñu naan Kër Mbay Mati, nekk ci diwaanu Tivaouane, waaye tam sax nekk daal ca commune bu Chérif Lo. Foofu nag yéen ñëpp yëg ngeen mbirum chef de village boobee di wekki turu Mamadou Guèye daal di ñàkk bakkanam. Moom nag dañ koo téewoon, dafa nekkoon ci loxo yoon ba ni mu génnee àdduna. Waaye nag mu nekk nag lu nga xamante ni daal yaakaar naa 2 fan yi moom dinañ leen dégtal lépp lu nga xamante ni daal noonu la daal di demee. Dañ leen di bàyyi ngeen déglu kenn ci doomu góor gi di chef de village bi ñëw ak ñun ëmp naka la mbir mi daal di demee. Xam naa nag ku ci nekk daal wax nga, mais daal ñaari camp yëpp, ndax itam am na koo xamante ni daal moom lañ ci joxoñ baaraamu tuuma, élément yi am na ko, am nañ ko, mais dinañ leen ko séddale nànk-nànk ba yéen itam ngeen xam lan moo daal di xew Kër Mbay Mati. Demoon nañ fa, donte nag itam daal ñoom jamono bi ñu ngi ci naqar daal, waaye itam nag il faut que nag yoon wala itam nguur gi daal di ci bàyyi xel dëkk boobee, ndax nag bu ñu moytuwul daal làmbaay dina ñaaw ci diggante ay mbokk ya nga xamante ni ñoom ñoo bokk benn deret foofee ca Kër Mbay Mati. Ñu bàyyi la ngeen teewlu.
Fama Gueye laa tudd, di kadetu Mamadou Gueye, mooy chef du village bi leen sama mag expliqué rek. Ñu rey ko ci fànn bu nga xamante ni ñun ñëpp metti nañu trop, mais nag dañoo nekk ñu nga xamante ni suñu loxo jotul suñu gannaaw, ñu dëkk ko nga xamante ni mu ngi ñuy noot, di ñu def lépp li nga xamante ni moom moo ko neex. Parce que ñun tey jii ay jeunes lañu, mais suñu papa moo nekkoon kilifa fii ci dëkk bi. Suuf bi nga xamante ni moom moo ko jël ci sama papa, mu di ko xëccoo ak moom ba tey jii mu dem ànd ci ak ñu nga xamante ni am nañ doole, ñu yóbbu ko ci yoon, téye ko fa ci ko nga xamante ni mag la, 83 ans, ku ko am ku nekk nekkatoo xale. Waxuma la dara, mais ñun li ñu gën a metti ba metti ñu mooy ñun avocat yi nga xamante ni jëloon nañ ko pour ñu demander ñu liberté provisoire, ñu bàyyi suñu papa parce que santé mayetu ko mu des ci prison boobu, mu refusé ko catégoriquement, delloowaat ko ci prison bi ba tey jii li ci xew-xew ci. Mais aussi nañu ñu leeralal, parce que suñu papa bi muy jóge ci kër gii, tànk mettiw ko, loxo mettiw ko, dara mettiw ko. Kon tey kooku bu demee foofu, ñu toog un bon jour, ñu woo ñu ni ñu yëg ni suñu papa ngi ci hôpital ba, ñu dem fa fekk ko ci anam bo nga xamante ni mën naa ni ba ñu fay egg daanaka ni il était trop tard, boobu mënatuñ ci moom lenn. Te bi ñu ci paree, xanaa yow boo fekkee ne yor nga sa détenu ba mu gaañu ci say loxo, waroon nañoo def le minimum, ñu def autopsie au moins, nañu lii moo daloon góor gi wala lii ak lii moo xew ba tey mu ñàkk si bakkanam. Mais loolu yépp amul. Ñun nag li ñu bëgg mooy que na affaire bi leer, na leer, nañ ñu wax lan moo xew. Ba pare suuf si nga xamante ni Massamba Gueye jël na ko ci suñu ci ak foqati ci moo ci dooleem, mu delloo ñu ko, teg ko ci ñu awale ko ci nu mu war a mel.
Waa dëkk bi yëpp itam.
Dëkk bi yëpp, waxuma dëkk bi mais famille bi yëpp, nañuy delloo suñu alal, parce que Massamba Gueye doole rek la ñuy jaay, doole rek ak ànd ak maire bu Chérif Lo Ousmane Sarr, ñuy jël suuf si di ci def lu leen neex. Loolu ñu amertume, loolu moo ñu.
Tey jii nii maanaam wax nga la, mais tey jii au moins xam ne naan souvent doom day jege baayam. Yow lan nga ñu mën a expliquer ci maanaam fan yu mujj ci problème bi, sa papa na la doon réagir ba tey jii itam mbirum convocation am ci?
Sam papa amul yenn réaction parce que dafa nekk nit ko nga xamante ni nitu jàmm la. Gis ngeen kii nga xamante ni yóbbu na ko tey ci yoon ba lii ci xew-xew ci, amul lenn lu nga xamante ni defal ko ko. Ba man mi mën naa ne leen sama yaay, suñu yaay caatam mu ngi ko tuddee yaayu kooku noonu bàcc kii Massamba Gueye mii ñu leen di wax tey. Kon kooku deseelatu ko dara. Mu ngi koy indil ay avocat, mu koy indil ay convocation chaque jour, chaque jour. Góor gi yéeg na wàcc, yéeg na wàcc, yéeg na wàcc, dafa sonn, dafa sonn. Gis nga góor gi demam gii sax mën nañ ni noppalu la ci moom, ndax coono bu mu koy teg moom moomu sonal na ko, sonal nañu ñun ñii di ay njabootam.
Léegi tey jii yéen lan Moo nar a nekk seen ëllëg? Ndax da ngeen toppaa mbir mi ci yoon wala lan, wala itam na ngeen nar a doxalee?
Ah oui, surtout loolu. Ñun dañoo bëgg justice, justice soit faite, parce que lii affaire njaay doole dëgg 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 la. Te tey jii jusqu'à nos derniers centimes dinañ ko ci def pour yoon de, pour ñu xam ni lii nii la war a demee.
Lii nag bokk ci réaction wu doomu paa bi. Xam naa am na yeneen réaction, dañ leen andi rek ponk par ponk ngir ngeen mën a xam dëgg-dëgg lan moo xew. Dañ leen andi itam keneen koo xamante ni moom doomu paa bi la, wax ci ni mbir yi demee, ñu teewlu ko.
Maire bi ñuy wax Ousmane Sarr di nekk ci commune Chérif Lo di maire, mu jël délivré ko benn nit boo xamante moo nekk ci dëkk bi, jox ko 153 hectare.
Kan la ko délivré?
La ko délivré Bàcci Gueye, ku ñuy wax Bàcci Gueye Massamba Gueye.
Kooku seen mbokk la?
Waaw, suñu mbokk la, waaw, rakk la ci góor gi, ñoo bokk benn baay te bokkuñu yaay.
Kooku mu ngi ci dëkk bi?
Mu ngi ci dëkk bi, waaw. Mu délivré ko, maay conseiller la ci Ousmane Sarr. Moom la ko délivré 153 hectares, ñu délivré ko ko ci juróom-ñeenti tool yoo xam bokkul, juróom-ñeenti délibération lañ ko defal, ñu jox ko ko. Léegi góor gi nag par la suite ci la ko yëg contesté. Bi mu contesté, comme ëpp nañ ko doole, mu ànd ak maire bi, ci lañ fexe ba not ko, di ko yéegal ak wàcce ci ko xam ne dem na ba ay 83 ans, sonal ko, fexe ba jàpp ko ba tëj ko ba rey ko nii ci biir kaso bi, waaw.
Mais maanaam moom bi ñu koy jàpp itam, bis bi ñu koy jàpp naka lay demee? Ndax dañ ko andil convocation wala da ngeen a jékki-jékki rek ñu ñëw fi jël ci ko?
Le 17 novembre lañ ma jox convocation. Convocation mu ngi ci biir ne.
Yoo leen ko joxoon?
Waaw, man lañ ko jox, waaw, parce que man maa nekkoon bras droit góor gi. Lu mën di ñëw rek day jaar ci man, maa koy jël, waaw. Daa ko jëlee xool convocation bi, ñu convoqué ko le 20. Ci laa intervenir le 18, ma dem DSCOS bu Mbour. Bi ma àggee wax ak ñoom, ñun ma faaw góor gi day ñëw parce que dafa am mandat demande bu procureur.
Mandat d'amener.
Waaw, da mandat d'amener, waaw, bu procureur. Ma ne ah, kon loolu mën ma si dara. Le 20 ma xëy, sama mag bi tey jël oto ñu dem, man ak moom rek ñu ànd dem. Bi ñu àggee toog xaar, ñu jël ñu dugal ñu ci oto bi, ñëw andi ñu Thiès, garde à vue ko. Waaw, noonu daal lañ la scène bi demee. Par la suite nag ñun xamuñu lan lañ ko garde à vue tamit, parce que nit boo koy garde à vue foog nga enquête ko, te enquête bi amul dara amul. Procureur daf ko jël mandat dépôt ko 17 jours, doo ko taxawloo baar.
Maanaam 17 jours yooyu itam, est-ce que yeneen doon jéem waxtaan ak moom ak itam ka nga xam te ni itam, ndax ne ngeen frère am la, est-ce que itam jéem ngeen gis kooku pour jéemoon koo régler entre famille, ndax itam yenn saa bu amee waxtaan dafay am?
Waaw, non, maanaam kooku moom dootuñu ko gis ñun famille bi di wax ak moom, parce que dafa tooñ, parce que mën nañoo jàpp ni dafa def sàcc. Sàcc kenn ku nekk nag ñëw nga ci moom wax pour mu bàyyi, mu lànk. Procureur bi tamit dem nañ ci moom demandé ko maintes fois pour xam lan moo tax ñu téye góor gi, mais nangu ñoo wax leen lu leer. Par la suite dañoo dem Dakar jël fa benn avocat. Avocat bi moo ñëw saisir dossier bi, jël source bi yóbbu ko pour man ñu mën a doog a xam lan lañ téyee góor gi. Góor gi nee nañ liñ ko téyee nàpp l'autre là dóor ko ba gaañ ko, sàmm ay toolam.
Ci mag mu am 83.
Man mag mu am 83.
Loolu yéen na maanaam.
Yanuwul maanaa, yanuwul maanaa. Ñëpp xam nañ ni lu yanuwul maanaa la. Bi ñu àggee ba taxaw ci baar, procureur bi nee na ko yat wi nga ko doore, paa bi ne ko man yat bi moom lay doxee. Mag mu jëm mu toll ni man koo xamante dem na ba mënatu la dox, nan lay jëlee xale bu ndaw di ko door ay yat wala dara? C'est de
Dañ ko daal di yóbbee.
Mandat ma mag bu Thiès, waaw, mandat dépôt ko teg ko foofu noonu. Góor gi àjjuma lañ ko atte ni dañuy joxe vendredi bi pa bi bu barki dem bi verdict bi jeudi bi 18 h 40, 20 h 45 ci la góor gi wuy ji suñu borom.
Mais yéen tey jii maanaam est-ce que yëg ngeen feebaram biir kaso ak itam góor gi laataa muy dem ca kaso, ndax amoon na feebar bu mu doon jàmbat?
Bu muy jàmbat ba nii may waxee ne yow ni amaguma benn certificat médical boo xamante teg nañ ko sama loxo lu concret. Maa ngi leen di topp nag, parce que loolu fi moom laa des ak ñoom. Il faut ñu jox ma certificat médical parce que war na maa xam man ban genre de mort la.
Loolu ab autopsie, ndax yenn saa buy amee tamit autopsie dafay am.
Defuñu autopsie, defuñu dara, dara lañ deful, dara defuñu ko. Ñoom daal lañ jëlee corps bi jox ñu ko, ñu ñëw enterré ko, jeex na. Ñu leen ci topp nag, gisuñu dara lu benn loo xamante ni mën nañu ko wax lu yanu maanaa ci deewu góor gi. Ñun njaboot gi xamuñu la moo rey góor gi, te góor gi bi mu jógee fi feebarul, dara dalu ko. Benn feebar moo ko dal mooy mage, ndax 83 at la am moo ko dal. Ñun daal loolu lañ xam ci moom.
Naka nga yéegee maanaam feebaram ak itam kan moo la wax ni que góor gi génn àdduna?
Feebaram maa ngi ko yëgee hôpital Ñi nekk hôpital foofu am na foo xam ne samay mbokk ñoo fa nekk ci biir, ay médecin. Ñooñu ñoo woo sama rakk bii, wax ko ni ko ah, góor gi kat andi nañ ko fii bii ci guddi. Ci lañ xamee ni góor gi mu ngi hôpital.
Après nga dem fa.
Ñoom détenu yi sax, ñoom garde pénitentiaire yi sax waxuñu ko, détenu yi waxuñu ko kenn. Suñu mbokk yi nekk biir hôpital moo ñu ko wax. Ñu ngi ko mu ngi piqué malaise si guddi, ay 3 heures ci bëccëg ci lañ koy doog a yëg. Ci la ànd sama rak papa bi ñu dem rallier foofu noonu hôpital, fekk fa doog koo gis, waaw.
Léegi yow gisante ngeen yéen ñaar foofu laata muy génnaat, la ngeen waxtaan foofu yéen?
Gisante nañ, xanaa dalal ko rek. Man bi ma ñëwee dama ko jox loxo ne ko jàmbaar nga, xare nga ba nar a des ci toolu xare. Baat boobu laa wax ak moom, mu jooy, ma jooy, génn. Man mënatuma, mënuma jàkkaarloo ak moom franchement di wax yenn waxe, parce que boobu sama xol dafa fees.
Ba ni mu génnee àdduna.
Parce que boobu sama xol dafa fees.
Ba ni mu génnee àdduna. Waaw, métti na loolu, mais itam nit moom boo nekkee ci dëgg. Dégg ngeen kooku di kenn ki doomu góor gi. Dañ koy itam tëjee ak keneen ku nga xam te ne itam moom doomu góor gi la, moom itam daal di wax mbir yi, gis-gisam ak itam naka la xewee. Ñu teewlu ko.
Coowal suuf si du lenn lu dul jaay doole, comme ni ko ñuy waxee, parce que amul loo xam ne nii famille mënuñu koo bokk, famille lëm mënuñu koo bokk. Même yow mi may waxal xam nga ko. Ñu war ko jaarale ci yoon wi mu war a jaar.
Ku ci war a am ci.
Ku ci war a am am ci. Benn doomu aadama jël loolu muute ko ci turam pour moom menn moom li mbooloo war a séddoo, mu jël ko téye ko ci loxoom.
Te moog sa papa ñoo bokk papa.
Sam papa mooy magam, ñoom ñaar ñoo bokk benn baay. Juróom ñaari turandoo sam papa tuddee na ko yu dugg seen biir kër pour rafetal coow li. 3 ans musuma wax, musuma def dara, ba ci sa mag bi doon wax ak yow, doomam tuddee na ko doomu paa boobu, ñaari doomam. Sama mag bii toog moom lañ rakkam lañ ko tuddee am liggéey kee taaw yaayam, sama mag bu jigéen bee. Est-ce que ñooñu rafetaluñ? On a tout fait, on a tout donné même, parce que bugguñu tamit di def lenn loo xam ne nii tey lu ñaaw loo xam ne dañuy wax ni ñun kat si doom Mamadou Gueye la jógee, parce que yarewuñu loolu. En fait dignité lañ mosoo xam si moom. Nit ku courageux, nit ku dal, nit ku gëm boppam, nit ku kenn musul yab ci suñu kanam en fait. Te nag moom du ñu yar ci loolu ba pare demaat ñun ñu tourné jëlaat ay ngànnaay dem di xeex te dëkk bi am yoon. Mais rek defe naa ñun yoon boobu bala ñu ko mën a nangu, yoon day gis lu dul yoon mu ñëw atte ko ba teg ko ci aw yoon, ñu soog a xam ne kat ñun lii mooy yoon ba bu ëllëgee kenn ku nekk di mën a tënku ci aw yoon. Mais su fekkee dañuy dégg yoon rek ak di gis yoon te xam ne lii mooy yoon te yoon mënu ko atte, jarul ñuy topp yoon. Góor gi ñun lenn kese lañ ci soxla mooy justice. Mais li ñu war ci àdduna muy justice, muy ministre de la justice, de l'intérieur, premier ministre, président, tout, ñoom ñëpp ñu ngi leen di interpeller, nañ ñëw ci dossier bi ñu leeral ba àdduna yëpp xam ne lii mooy dëgg.
Léegi ëllëg la moo nar a xew?
Mën naa ni presque lépp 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 lépp, parce que jour bi muy jógee fii di dem DSCOS, comme ni la ko sama mag bi waxee, man dew ma, dama ko bàyyi ak sama grand yi ñu ànd ak moom. Mais dama toog ba ay côté 14 heures ma woo grand bi téléphone, mu décroché. Ma ne ko ana sama papa? Mu ne ma sama papa est-ce que duñ ko téye? Ma ne ko téye ndax lan? Mu ne ma non, procureur bi neen da koy téye. Ci laa taalee sama moto daw dem Thiès. Bi ma àggee tribunal indi foofu problème, wax a wax, ñoom ñëpp ñu téye ma ne ma dalal. Ñu téye fa góor gi ba ngoon jot, ñu dugal ko ci oto yóbbu ko dixième. Bi ma demee ci buntu prison bi dama mooy yuuxu, garde yëpp téye ma. Ma ne leen léegi da ngeen di bàyyi paa mu dem, ngeen jàpp ma man ngeen téye ma fii nii. Ñu ne ma.
Kon yow yaa wax loolu, yaa wax ni ko dañuy jàpp.
Waaw, man ma ne leen léegi ngeen jàpp ma, ngeen bàyyi paa mu dem. Mu ne ma non non, parce que ki yow defoo dara. Ma ne ko même yow kii nga jàpp nii di ko tëj, kii tamit deful dara, quel est le problème?
Ak âge bi mu toll itam.
Ma ne ko ak âge bi mu toll man mën naa ko tenir. Ma ne ko yow du ma la laaj, du ma la laaj lan laa def, du ma la wax génne ma, du ma la ñaan ndimbal, tëj ma nga bàyyi paa mu dem yoonam. Il m'a dit non. Ma passé foofu fanaan Garde yi fa taxaw.
Kan moo la wax loolu?
Ma passé foofu ci buntu prison bi, fa laa fanaan ba asamaan set. Mbokk yi ñëpp ñëw wax wax, ma demaat. Si lañ ñëw toog, ñu téye paa bi, téye paa bi comme ni ko grand bi waxee, presque 17 jours. Un jour laa ñu toog ba ci yàgg ñu contacté ñu ni ñu seen papa mu ngi urgence.
Mais yow moom bi mu nekkee prison, est-ce que gis nga ko si seetoon nga ko?
Gis naa ko, dem naa fa. À chaque fois bu ma musoon dem ci biir prison bi tamit, bu ma ko gisee benn baat rek la ma doon wax, mooy Ibrahima nga dal.
Mais soppeekul woon dara.
Soppeekul woon dara ba dernier jour bi muy mujjee gisee moom di ko yóbbul ay yéreem ak ndekkeem, amul lenn lu soppeeku sama papa, dara soppeekul sama papa.
Dara soppeekul.
Dara amul lenn lu soppeeku sama papa.
Jour bi ma ko fekkee hôpital, ñu ne mu ngi urgence, bi ma ñëwee tiim ko la am lu soppeeku si moom, parce que sama papa foofu mënatul wax. Te man mi ko tiim, maa ngi gis làmmiñam bi nekk si biir gémmiñam mu ngi neewi. Ba ma laaj ko gar bi mu toogal, ma ne lii lan la, lan moo xew, la moo tax góor gi làmmiñam mel ni mënatu? Mu ne ma noo xam naa malaise bi mu daanu moo ko waral nii, je sais pas. Fa laa nekk ak góor gi, nekk ak góor gi. À chaque fois li may wax tamit, su ma ko laajee: "Papa, ndax da nga bëgg ñibbi?" Mu ne ma: "Noonu, bëgguma ñibbi, lenn kese laa bëgg." Ma ne ko: "Lan la?" Mu ne ma: "Dama bëgg jugement bu leer."
Loolu rek la doon wax ci làmmiñam.
Loolu la ma doon wax ci làmmiñam, lu mu tëdd ci lal bi yëpp. Ba jour bi may mujjee wax ak moom, billaahi wallaahi wal kitaabi, loolu la ma wax: "Ibrahima." Ma ne ko waaw. Mu ne ma: "Dalal, mais lenn kese laa bëgg mooy jugement." Et pourquoi ñu mën a jël góor gu am 83 ans, il n'a rien fait, deful dara si àddunaam lenn loo xam ne lu bon la? Ñun ñi di ay doom xam nañ ko, ñu dëggal ñëpp xam nañ ko.
Mais coow suuf siñ ci tudd, yow lan mooy sa gis-gis? Mbokk yi, kon dégg ngeen loolu moo nekkoon la nga xamante ni rek moom moo di suñu waxtaan ak njabootu chef de village boobee di Kër Mati, Kër Mbay Mati. Dégg ngeen ñoom njabootam. Waaye tamit nag suba incha allahu rabbi dinañ leen andil version ki tudd di Bàcci Gueye, moom itam jël nañ ko. Waaye nag waxtu wi rek moo ñuy xoj. Waaye xam nga itam yenn saa yi nit moom bu mbir amee dañuy jël ñaari version yëpp, bu ko defee équilibré. Waaye nag itam di leen maso bu baax a baax, xam ne nag àdduna nii la. Kon nag mbokk yi, mu ngi noonu, di leen nuyu bu baax a baax yéen suñu fidèle internet yi nga xam ne bés bu nekk da ngeen ànd ak ñun, ñoom Souleymane Camara, ñoom Matar Sara, ñoom sama papa Cheikh Thiam, ñoom papa Mamadou Soumaré, ah, ak jaam tukulóor soxnaam, di ko nuyu bu baax a baax, macha allah. Di nuyu Jeene ba, yéen ñëpp nuyu nañ leen bu baax a baax, ak itam sama jigéenu bopp nga xam te ne moom du ma tudd turam, waaye xam na bu baax a baax, nekk ca Ndakaaru Njaay, di ko ñaan yaay itam moom yàlla na ko yàlla teggi lii nga xam te ne moo tegu ci kawam yëpp, macha allah. Yéen itam mbokk yi, mën ngeen ñu envoyé seen ay faits divers ci 77 618 62 08 mbaa 75 525 52 16 mbaa numéro Thiès Info 77 531 25 79. Yooyu yëpp itam daal mën ngeen cee addu, envoyé ci seen ay faits divers wala itam jokkoo ak ñun ci seen gis-gis ci émission bi itam, incha allahu taala. Mbokk yi, mu ngi noonu, lii moo nekkoon tey la nga xam te ni moo gën a fës. Di leen itam taalal loxo yéen partenaires yi bëgg seen produit gën a fës, seen ay entreprise gën a jëm kanam ci revue presse beeg yooyu, incha allah taala ñu accompagner leen bu baax baax ci seen côté communication. Jërë ngeen jëf mbokk yi, di dégg suba ak jàmm, incha allah.